Waaw, ndeysaan, téléspectateur IRA TV, ba tey ñu ngi ci émission xawaare Kër Laty Faye. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, tey damaa innové. Au lieu que ma invité artiste, waaye tey sama bopp laa invité nag, ndax animateur la, waaye artiste la, di musicien, di chanteur, di leaderu la kër gi ngewal. Xawma la xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow moo gën bet. Xawma la xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow. Yow xawma la xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow. Léeg-léeg nit di yàqal nit ba faf yàqule, su ko xamoon dina manu ci moom moo gën betteel. Xamuloo ma, manul ci man. Léeg-léeg nit di yàqal nit ba faf yàqule, su ko xamoon dina manu ci moom moo gën betteel. Xamuloo ma. Am na ñu bari ñu yàqule fii ci àdduna, soo leen laajoon lu tax ñu yàqule xamuñu ko. Maram xamuloo ma, manul ci man. Maram xamuloo ma, xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow moo gën mbetteel. Xawma la xamuloo ma, manul ci man ma manu ci yow moo gën mbetteel. Manul ci man ma manu ci yow moo gën mbetteel. Yow mi xamuloo ma, yow mi xamuloo ma, wala boo xamee sama saayir xamuloo sama baatin, moo tax xamuloo ma. Sama nijaay Mamadou Pène kay ma dee la, man nga xam nit ki saayiram te xamuloo baatinam, kan xamuloo ko xamuloo waaw, maanul ci moom moo gën mbetteel. Mamadu Rasulillahi Seydina Muhammad dund na ba dee, moom na ñu ko xamuloon. Cheikh Baba Xadim Rasulillahi Mbay Fall ak Murtala dund na ba dem, am na ñu ko xamuloon. Maam Alaaji Malik bàyyi Sëñ Babacar Malik dund na ba dem, tam ñu ko xamul woon. Léeg-léeg ne di yàqal nit ba faf yàqule, su ko xamoon dina manu ci moom moo gën mbetteel. Xamuloo ma, marem manul ci man ma manu ci yow moo gën mbetteel. Manul ci man ma manu ci yow moo gën mbetteel. Am na ñu bari ñu yàqule fii ci àdduna, soo leen laajoon lu tax ñu yàqule xamuñu ko. Xamuloo ma. Léeg-léeg ni di yàqal nit ba faf yàqule, su ko xamoon dina maanu ci moom moo gën mbetteel.
Ci man ma maanu ci yow moo gën mbetteel. Sama nijaay Marema Dieng.